Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Beneen yoon mbokk yi, ñu leen di nuyuwaat di leen ziyaara bu baax. Man dama am jaaxle ci kii di wax ni maanaam kii Mor Gueye la wala keneen la, ke Mor Gueye la wala keneen la. Ba tey man dama gisagul Mor Gueye fenn fenn ci àdduna fu mu waxee ne moom dafa am njuumte goo xam ne daf koo tàbbi te mi ngi koy jéggalu, moo di ne dafa saaga sëriñu jàmbur ci loo xam ne yoonu sëriñ booba nekku ca ak nangam ak nangam, te loola du manhaju ahli sunnati wal jamaa. Ndax manhaju ahli sunna wal jamaa mooy ñuy joxe ay lay te bàyyi saaga, ndax ndab lu nekk la mu def lay seet. Lii dama gisul fu mu ko waxee isnaat ko ci boppam. Li mu wax fii yépp dara amu ci. C'est-à-dire nga ne ahlu sunnati wal jamaa ñeneen ñi ñoom dañoo rafle ay lay bay saagawaate, wala ñuy wax wax ju ñaaw, wala ñu lay askanale aw tur wu ñaaw. Léegi ñun ahlu sunna, ñun ahlu sunna wal jamaa bu ñu def loolu, te yow loolu nga def tey, te yow loolu nga def, nga ne nañuy ràngoo ay lay yi ñu xame, buñ ñu waxee lu ñaaw ñu génnee lay yooyu daat koy wax. Waaye man laaj bi may laaj mooy ba ngay wax ak Xalifa Mbuub boobu dangaa ñàkk ay lay wala lan moo la jàpp ba ngay saaga? Lan moo la jàpp ba ngay saaga? Et puis amul fu Mor Gueye waxee débat bu wax te xasul nit, te xasul, maanaam même buy indi lay, lay wi day ànd ak tuutal la ak xas la. Loolu moom képp ku xam Mor Gueye tey déglu xam nga lii ma wax, moo xam mu bind ko wala mu wax ko, ñaar yépp ñoo ci yem. Du wax mukk te laalul deru nit, maanaam du wax mukk te jamul nit ki. Moo xam xillatul fahm la koy isna la koy askane, wala xillatul ilm, wala nekk xuus ci ay bidaa, wala maanaam munul wax te waxul lu la jam yow mi mu jàkkaaroon, munul nekk. Musuma ko dégg ba ma ko xamee ba tey mu wax loo xam ne ci waa ahlu sunna di wax ci ay layam te du ne lay yi dafay ràngoo ay xaste. Loolu moom musuma ko xam. Léegi nag lii mu ñaaxaate yépp ne dañ ko def, moom fan la ko defee laa bëgg a xam, fan la defee loolu. Yow nga ne ay lay ngay ràngoo ndax lay yi moo gën a diis fopp ci ñoom wax ju ñaaw ji. Waa léegi lu tax indi woo woon wax ju ñaaw jooju nga teg ko nele te indi lay yi comme lay gën a diis? Yow nga wax ne Cheikh Sidi Ahmad Tidiane huwa adallu wa ajhalu min ximaari abi Jahlin, loolu lan la? Aw tàgg la. Cheikh moo gën a réer mbaamu Abu Jahlin. Nga wax ne xalifa loo wax yaa ngi ko wax sa sëriñ bu sànko boobu ak taalibeem yi nga xam ne ñoom ñëpp ay mbaam lañ. Léegi wax jooju nga wax noonu aw tagg la wala aw lay la? Waaw. Cheikhuka da cheikhu daal wa atbaahuhu alxumur. Léegi loolu lan la? Loolu lan la laa bëgg xam man. Man li mu ñaaxaate ak li mu def bërki démb, bërki démb moo njaay, te la mu def kat ba tey jii day bañ ne mosu koo def. Man am na kenn ku mu doon waxal koo xam ne mi ngi fii ci dëkk bi di ko woo, xaritam la, lu tax nga def lii nangam nangam, mu bañ ne moom musta def loolu, musta saaga kenn. Te audio boobu moo tas ci WhatsApp yi, moo tas ci WhatsApp yi ak ci YouTube yi. Mu wax ne dañoo dal sama kaw, daawa bi day dem. Ban daawa? Ban daawa? Ban daawa? Mu ne ahlu sunnati wal jamaa ñoom la ñuy tuddee wahaab. Déedéet, wahaabiye lenn la, ahlu sunna wal jamaa di leneen. Wahaabiye dañoo intima ci nit koo xam ne mutatarrif la, ñoo xam ñu nangu ne intamu ilayhi wala lam yantamu ilayhi, ñaar yépp ñoo ci yem. Seeni wax génnul waxi Muhammad ibn Abdul Wahab, seen woote génnul woote Muhammad Abdul Wahab, seen doxalin génnul doxalinu Muhammad ibn Abdul Wahab. Loolu mooy arabu saudi yépp ba mu jeex ak képp ku ñu formé. Kenn wutalu leen aw tur di leen ci xas, ndax alwahabiya du xas, maanaam baat bi alwahabiya loolu du aw xas abadan, musul nekk aw xas. Suñ leen doon xas dañ leen tudde al mujassima, al mushabbiha, al mubtadia, az zanadiqa, yooyu mooy aw xas. Loolu aw xas la, ndax loolu kenn askane la woo ci lu baax. Waaw, al mu'tazila, ar rafida, may yooyu ay xas la, yooyu ay xas la. Waaye al wahabiya, at tijaniya, al muridiya, yooyu yëpp ñoo yem, benn du ci aw xas, benn du ci aw xas. Mu ne ñun dañ leen a bëggoon a xas ñoom wahabiya yi, mu naan ñoom ñooy ahlu sunna. Fan nga leen nekk ahlu sunna? Fan?
Ci ban anam ngeen nekk ahlu sunna? Man loolu bëgg naa ko xam. Mu ne dañ leen doon xas, di leen wax alwahabiya, di bëggoon leen a askane la ci lu bon, far askane leen ci lu baax. Ndax suñu waxoon Muhammad, Muhammad moom aw tagg la, ñuy daw loolu dem ci alwahab. Xanaa kon ñi doon askane loolu xamuñu lan mooy alwahab lu muy tekki wala Muhammad lu muy tekki, wala ñoom dañoo xam ne Muhammad mooy nangam rek lu baax la, mais wahab xamuñu ne lu baax la wala lu bon la, ñu daal leen ci askane far mu baax. Maanaam waxi dof yi, waxi bébé bébé, maanaam ñu tuuti ñoo xam ne daanaka duggaguñ école, ñoom ñooy wax loolu. C'est-à-dire dañ ñu doon jéem a askanale ci Muhammad, ba ñu xamee ne Muhammad kii la, ñu daw dem di ñu askanale ci wahabiya, te wahabiya far nekk turu Yàlla. Mel ne ñoom xamuñu woon ne wahab turu Yàlla la woon, ñi doon askane affaire bi. Beneen bi réer gu méttee métti moo nekk ci wax jooju, maanaam jëmmi nga wax ne askanale abadan Muhammad Ibnu Abdul Wahab sarf ci sarfu, kenn du askane loolu ñu wax ne Muhammad yi, déedéet. Muhammad Ibnu Abdul Wahab ñun la Muhammad yi, loolu amul ci sarf, loolu amul ci sarf, amul ci sarf. Sarfu dafa am lu ñuy tuddee am nu laps. Am nu laps, am nu laps mooy lan? C'est-à-dire su fekkee ne dama laa bëgg a askanale ci benn nit, mais nit bi nag dafa am tur, mi ngi tudd Muhammad di doomi Abdul Wahab, di doomi Abdul Wahab. Léegi baat bi ban baat moo ci siiw ñëpp tudd ko, ak baat boo xam ne dafa raar? Dañuy xool ne Abdul Wahab mooy li raar, mooy Muhammad moom ñi ko tudd kenn xamul nuñ toll. Et bi boo waxee Muhammad kan mooy Muhammad? Boo nee Muhammad yi nisbatan ila ay Muhammad, ci ban Muhammad lañ la askanale? Comme loolu munta nekk nag sarfan, liñ la mën a askanale mooy Abdul Wahab. Abdul Wahab lañ la mën a askanale. Abdul Wahab boobu nag suñ la ci doon askanale, kenn du wax abdiyun, kenn du ko wax, wahabiyun la ñuy wax. Mi ngi mel ne Abdu Manaaf, su ma la doon askanale ci Abdu Manaaf, kenn du wax abdi, déedéet, Manaafi la ñuy wax. Abdu Shams, Shamsi la ñuy wax. Xam nga kii feru xamul sax nu ñuy sarfee, sarf moom dafa feru ji sax ci sarf. Muhammad Ibnu Abdul Wahab kenn mënu koo isnaad, kenn mënu koo nisba lu dul ci Wahab. Kenn du wax Muhammad yi, ibni, kenn du ko wax abdi, wahabi rek la ñuy wax, wahabi la ñuy wax. Beneen bi askanale alwahabiya, lan lañ ciy daw bay wax ne noonu dañoo askanale fii te duñu askanale ci askanoo ci nit, lan moo ci nekk? Nañ ma ko wax. Askanoo ci nit lan moo ci nekk? Fiqhan am na foo askanoo, Hanbali nga, kooku du nit, Shafii du nit, Maliki nit la. Kon askanoo ci nit lan moo ci nekk? Yow sa fiq bépp yaa ngi ko jële, yow Hanbali nga anta bil fi'l. Léegi keneen nekk na ab Hanifi, keneen nekk na ab leneen, keneen nekk na leneen. Man lan mooy muskile bi ci diw dafa askanoo ci diw? Lan mooy muskile bi? Lu ñuy ñaawal ni non ñun duñu askanoo ci loolu, aw fen la, du dëgg. Musuñu ñàkk askanoo ci nit, musuñu ñàkk askanoo ci nit. Nit kooku nag mooy tee ay lay yu wér nag wala yu mel noonu. Ahmad ibn Hanbal ci wàllu aqida nangam nangam ku dëgër la, moo taxaw ahlu sunna, mooy jabalu sunnati ak yu mel noonu. Léegi man ma askanoo ci moom, man muskila, ban muskila moo si nekk? Li bon mooy nga askanoo ci nit ne kii lu mu wax wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, loolu kenn du ko def lul ci yonent bi. Amma lii mu wax nii nga xam ne daanaka waxu dara dara dara, wax na lu gudd gudd gudd, takallama kathiran walam yaqul ay shay, waxul dara. Te man bëgg naa su fekkee ne nitu dëgg la te sunna moo ko ñor, ne retourné ci lim waxoon, mu wax ne man def naa loo xam ne njombe la, moo di de saaga naa sëriñ jàmbur tant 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 tant, nii baaxul, loolu du manhaju ahlu sunna, même su fekkee mere ma ci kii man maa ngi ciy jéglu wala naa nga doon loolu, féeg defu ko moom defu fi dara, waxul dara ba tey.